Ñu mbokk yooyu nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu am accident ci Kaffrine, ñi ci génn àddina, Yàlla nañ leen atte atteb shahid, ñi dekkee àjjana. Ña ca des, Yàlla na Yàlla jàppale docteur yi ba ñu wér, dellu ci seeni njaboot. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla joxoon wërsëg bañ jëndoon oto yooyu di ci liggéey itam ngir dundal seen njaboot ak yombalal nit ñi, yal na Yàlla yombalal leen lu ñu amaatee woto yu gën yooyu fuuf, delloo ko ci tali bi te wotee mucc. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def, amiin. Réew mi nag bu amee lu xew, wax yu nekk danga koy dégg, surtout réseaux sociaux yi. Waaye nag ndab lu nekk la mu ëmb, boo ko bëttee, mbuus mu nekk la mu ëmb, soo ko bënnee, mbuus mooma loola lay senn. Ba tax na bu ngeen di déglu nit ñi ci réseaux sociaux yi rek, kenn ku nekk la mu ëmb moom lay imbi di ko wax. Saa yu jéye amee ci réew mi rek, kenn ku nekk na nga koy gisee. Waaye képp ku ne ci réew mi daal, na nga xam ne ñooña des fa Kaffrine mënuñu woon a romb Kaffrine. Waxtu wa leen fa Yàlla jële it mënut na romb waxtu woowa. Mënuñu woon a fexe ba génn àddina te siwuñ ci waxtu woowu, waaye mënuñu woon a fexe ba romb waxtu woowu te génn ñu àddina. Ña ca damm ak ña ca rëq ak ña ca seen bopp toj ak ñëpp, kenn ku nekk la nga xam ne lii moo la ca gaar, loolu Yàlla dogaloon na ko lu jiitu sa juddu ne say jaar-jaar loolu dana ca bokk. Kenn ku nekk ak fa muy juddoo, kenn ku nekk ak na muy dundee, kenn ku nekk ak fa muy deewee, kenn ku nekk ak waxtu wa muy dee, kenn ku nekk ak na muy dee. Ñenn ñi nekk ak ña bokk ak dee, ña bokk laboon ca dexu ca gaal ak Casamance ga, Yàlla daa dogaloon ñoom ñépp mu ne leen yéenay deewandoo ci benn bis te ci ak géej ngeen di dee. Ñi nga xam ne Yàlla def na mu jël seen bakkan ci accident bi itam ñu génn àddina, mënuñu woon a romb waxtu woowu noonu. Yal na Yàlla xare leen aljanna. Noo ngi jaale seeni mbokk yépp, di jaale réew mi mépp, di jaale sax Macky Sall mi nga xam ne moo jiite réew mi. Ndax fi mu nekk nii moom Sénégal mënut a ñàkk njiit, fi nu toll mënut a ñàkk njiit. Te itam kenn mënu fee tudd njiit ku dul Macky Sall, ndax ñoo ko faloon ba ba waxtoom di jot. Kon ñoo ngi ko koy jaale. Deuil national boobu mu def itam, wax dëgg Yàlla rafet na lool ci ak njiit lu toll ni moom mbooloo deewandoo ci sa dëkk ci benn bis, nga ne aj leen dënd yi ak pom yi ak feet yeeg coow li ba loolu jàll. Ndax maanaam ña deele tal nañ leneen lu dul tëgg ak fecc. Kon deuil national boobu ku ko bëgg a féetale ci lu dul lu war a mën a nekk la rek, sa baay ak sa ndey dañ caa deewul baaj, waaye bu ca sa baay ak sa ndey deewoon doo wax loolu. Ab jullit bu Yàlla tegee mbokkam jullitam ab nattu, da koy muñloo, ñaanal ko Yàlla, defal ko, ànd ak moom naqar wa ak métit lu wa ak tiis wa, jàppale ko ca, te bañ caa profité di wax ay bàll puudu wax yoo xam ne teguwul fenn. Lu nekk yaa ngi koy dégg nag nit ñi di ko wax. Waaye nun de li ñuy wax mooy gëm nu ne Yàlla ku juddu moo la bind, ku dee moo la rey, waaye ak reyam day am ay sabab. Kenn ku nekk ak lam sabab sag dee bu jotee mënoo caa ñàkk a jaar. Almawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu yaa layta sharia baadal baabi maddaaru. Waaye almawtu moom baabun kullu naasi daaxiluhu isaa jaa ajaluha. Yàlla dafa wax ne bakkan su waxtu wam waree génn àddina ñëwee, amul waxtu, Wuñ koy may mu di ko tardé, waaye sa jotut kenn du njëkkalante ba génne ko te waxtu jotit, waaye ca minute ya, ca seconde ya, ca tiers ya, ca waxtu wa, du manki du yokku, fa la Yàlla jëlee bakkanam. Mboolem ña nga xam ne tey Yàlla def nañu génn àddina jaare ca accident boobee, kenn ku nekk ba nga amee 40 fan di ndox, 40 fan di deret, 40 fan di lumbu yàpp, 40 fan nga amee yax ñu solal la mbubbam mi jëmm, war a sol ci yow ak ruu. Avant ñi sol ci yow ak ruu gi nga war a dundee fii ci àddina, wax nañ ne ci accident ngay dee ci 2023 le 7 wala le 6 ci dëkk bu ñuy wax Kaffrine. Yaag diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw yéena cay deewandoo. Loolu bind nañ ko ba mu wow ca bureau bi Yàlla ba, te ñoom ñooña kenn amu ca ak ruu, ñu door a sol ci ñoom ak ruu. Seen wërsëg bindoon nañ ko, seen jëf bindoon nañ ko, seen texe, seen ñàkk texe bindoon nañ ko, lépp loo xam ne lii rek seeni jaar-jaar la ba foofa ñu yem bindoon nañ ko. Boo leen laajee, am na ci ñu dëkkul Kaolack, am na ci ñu dëkkul Kaffrine, wala am na ñu dëkk Tamba, am na ñu dëkk Dakar, am na ñu dëkk Diourbel, am na ñu dëkk feneen. Waaye Yàlla mi wax ne yéenay deewandoo ci benn bis, ci benn place, ci genn façon dee ngeen di dee, lugat na leen, di leen dajale, di leen dajale, di leen likkee, di leen dajale, di leen dajale, ba dajale ñuy jóge Dakar ñëpp ci benn wata, dajale ñuy jóge Tamba ñëpp ci benn oto, ne acca dox leen waxtu sàngam kilomètre tel ci Kaffrine fa ngeen di mbëkkantee, yéen ñii da ngeen di dee te yéenay deewandoo. Loolu Yàlla dogaloon na ko ci asal, yàgg na. Lii képp ku ci am looy diingat, bu yeboo ñu seet sa mbir te xam ne gëmatoo Yàlla, yow ci leneen nga ne. Loolu daal laa ci xam te di ko ci wax. Yal na Yàlla nangu ñaan ak képp ku ñaanal ñooñu, yal na Yàlla nangu sa ñaan. Képp ku ci am mbokk, yal na Yàlla yàggal saraxam ci sa loxo te may la xol boo ko muñee, te lépp loo ko ñaanal yal na ko Yàlla nangu. Bawuñu kenn, ñëpp lañ maasale. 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 Ñi ngi jàll ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan ñëpp, ñu ñaanal ñëpp, te yàlla na Yàlla nangu ñaanal ñëpp bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal laa noonu dinaa ko ci wax, ndax barki dem ba léegi ñoo ngi koy dégg sax, waaye dañoo toogutu woon. Waaye ñoo ngi jaale képp ku ca gaañule, ni ma ko waxee, dale ko ca Macky Sall ba nga xam ne ab population am ñoo deewandoo foofu. Lépp lu mu ca defit, nit war naa jombale boppam di ko féetale fenn fudul ni dafa war a nekk, ndax keneen ku mu doonoon nit soo fi nekkoon noonu mu def deuil national, métit lu ko jaale seeni mbokk, noonu rek ngay mën a def, mbaa boo ko defut ñu génn ci yow. Doomu aadama nag bu defee li ko war te nga xam ne lii mu def moo ko war, nga bëggoon mu bañ koo def, kon sikkal ko nga bëggoon ak bëgg nit ñi sikk ko. Lépp lu nit di wut na ca ànd ak ngor, na ca ànd ak maanute, na ca ànd ak farlu, na ca ànd ak jom, na ca ànd ak fit ak fayda. Waaye nag bu mu ca ñàkkal boppam fayda, ñàkkal sa bopp fayda nag munta ñàkk, munta wees. Lépp lu ne kundum nga ne diw la, lépp lu ne kundum nga ne diw la, lépp lu ne kundum nga ne diw la. Bu jaan màttee nit ca àll ba fu mu doon sàmmee nagam sax nga ne diw moo tax jaan ja màtt ko. Déedéet, Yàllaa ko dogal. Bàyyi leen Yàlla mi ngeen di simpi di samp ay mbindeef. Macky Sall du Yàlla, du lenn, mbindeef la comme ñun ñii. Du lépp lu xew ci réew mi ngeen ne moo ko def, c'est pas vrai. Àddina gii lépp lu fi xew Yàlla ci boppam mooy ko ko amal, waaye du mbindeef. Bu sabab dee am kañ, xanaa ca watey la ñuy wax ak sëfër ya, waaye du ci keneen ku fekkewul ba ñuy mbëkkante. Mbëkkante nag bu fekkoon te ni du dogal ak Yàlla, kan aéroplane duñ ko def, ndax asamaan yaana te léeg aéroplane seen bopp mbëkkante. Waaw, kon loolu rek ku ko xam war a xam ne gëm dogalab Yàlla daal moo gën weddi ko. Te saa yu xew-xew amee nga bëgg di wax ne diwa tax mu am rek, yaa ngi jël di moom di ko teg place Yàlla. Te nag inna la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla nanguwul nga di ko bokkaale keneen, waaye leneen lu nekk mën na la koo baal.
Waaye lu xew nga ne diwoo ko def, Yàlla defu ko, lu xew nga ne diwoo ko def, Yàlla defu ko. Su yàggee yaa ngi orienté nit ñi ci weddi loo leen Yàlla, gëm loo leen diw, te diw moomee du Yàlla. Yal na Yàlla tamit ñu tamit ci sellal. Ala farda ma yaqdi l ilahu bi mulkihi fa fihi rida man bil mutii yusibu. Ala farda ma yaqdi l ilahu bi mulkihi fa fihi rida man bil mutii yusibu. Wa ma yaf'alu lhaadi ljalilu bi xalqihi fa daaka jamilun yartadihi munibu. Wa ma yaf'alu lhaadi ljalilu bi xalqihi fa daaka jamilun yartadihi munibu. Maam Seydi Hadji Malick ibn Usmaan dafa wax ne waaw hey, moo yow te li Yàlla di dogal ci nguuram gi nga ànd ci. Waaw hey, ala waaw hey, waay waay farda na nga gërëmloo maa yaqdil ilaahu bi mulki yi, Yàlla mi ki yeyoo ñi jaamu ko, li muy dogal ci nguuram gi, lan moo tee nga ànd ci? Ndax ànd gi ngay ànd ci li Yàlla dogal nga gërëmloo ko, ngërëmam da cee nekk moom mi nga xam ne ku ko topp mu fay la. Fa fii irida man bil mutii yusibu, nangu dogalab Yàlla gërëmloo ko dina tax nga am ngërëmal Yàlla, te nangu dogalab Yàlla ci boppam topp Yàlla la, te Yàlla ci boppam mooy fay képp ku ko topp. Wa ma yafalu lhaadi jalilu bi xalqihi fa daaka jamilun yartadi munibu. Yàlla mi nga xam mooy aji jubal ji, mooy aji màgg ji, la muy jëfandikoo ca mbindeefam ya, loola lu rafet la, lu jaadu la. Ku bëgg a dellu ci Yàlla danga koy gërëmloo. Kon bu Yàlla dogale tee ci nguuram gi li ko soob, na ngeen ko gërëmloo. Gërëmloo dogalab Yàlla ci topp ko la bokk, te Yàlla mooy fay ku koy topp. Kon nag ñàkk gërëmloo dogalab Yàlla moom ci weddi ko la bokk, te weddi Yàlla ku koy def jaroo laaj pexe, ndax xam nga fa ngay mujj ëllëg. Bari na loo xam ne doomu aadama ngi koy wax te xëccoo àddina rekk a tax mu di ko wax. Àddina gii day jeex, àddina gii loo fi gis day jeex, bu dee nguur day jeex, bu dee alal day jeex, bu dee taar day jeex, bu dee kàttan day jeex, bu dee pexe day jeex. Kullu man alayha faanin, moom ci boppam it faanin, wa yabqa wajhu rabbika sul jalaali wal ikram. Kon fa in tasali dunya fa inna sururaha yaudu asaban yattaqi adibu. Fa in tasali dunya fa inna sururaha yaudu azaban yattaqi adibu. Fa in tasali dunya fa inna umuraha ka adgaasi ahlamin badat wa taqibu. Fa in tasali dunya fa inna halalaha xisaabun wa habsun wal haramu uqubu. Fa in tasali dunya fa inna wasanaha axafu janahan lil baudi qalubu. Fa in tasali dunya fa inna ladisaha bi durrin wa bu'sin wal balaa'i mashubu. Fa kayfa yakunu alfarxu wal mawtu munzarun wa min ba'du ahwal arrada wa kurubu. Loolu day la Maam Sidi Hadji Malick Ibn Usmaan wax. Maam Sidi Hadji Malick Ibn Usmaan dafa wax ne ala raxibil mawla al muaymina sayyidi fa ni'ma muti'un lil xabiri raqubu.
Waay waay yow sama sang bi, del fuglu ki nga xam ne mooy aji not te mooy kilifa. Képp koo xam ne kii de yaa ngi topp Yàlla tey fuglu sa borom, di sàmmonte ak i ndigalam, di ko jëfe, bàyyi ay tereem, kooka day ku baax la. Waaye nag mu ne ma soo ma laajee àddina, àddina mbég mi ci nekk ak mbugal lay mujj nekk. Mbég àddina mbégam mbugal la, moom lay mujj doon. Loolu si Ajabal Usmaan wax, mbégum àddina ak mujjam mbugal. Fa in tasali dunya fa inna sururaha yaudu azaban yattaqi adibu. Ku am xel, ku ñu yar, da ngay xam ne àddina gii mbég mi ci nekk ci mbugal lay mujj, su boobaa nga moytu ko. Fa in tasali dunya fa inna umuraha ka adqaati ahlaamin badat wa taqibu. Maam Sidi Hadji Malick Ousmane nee na bu dee da ngay laaj àddina, mbiram yépp mu ngi mel ni ay gént, dalay feeñu ci biir ay nelaw, waaye day fàdduwaat ci biir nelaw ya, soo yeewoo doo gis dara. Fa in tasali dunya fa inna xalaalaha xisaabun wa xabsun wal xaraamu uqubu. Sidi Hadji Malick Ousmane nee na bu dee da ngay laaj àddina, li nga fi am mu ne gàññe te dagan ak réglé ak yàgg yawmal xiyaam bala ngaa dugg àjjana moom la. Yonent bi nee na yonent Yàlla Suleymaan 500 at lay taxaw àllaaxira di fa layoo door a mën a dem aljanna. Àjjana nag bis taxawaay booba nag benn bis la ca bisi àllaaxira, waaye 1000 at la guddee. Nam guddee 1000 at nag moo tax mu ne dana fa taxaw 500 at, maanaam genn wàll bisu yowmal xiyaam bépp, maanaam diggante midi ba 7 heures ci ngoon ca àllaaxira mu ngi mel ni 500 at. Mu ne diggante boobu yëpp nag Suleymaan dina taxaw di ko lijjanti door dugg àjjana. Ñu ne ko lu tax loolu? Mu ne alalam jam amoon ndax daa moomoon lu bëri, ndax xam daganoon na de, waaye nag yàgg na ca bunt ba lool 500 at. Loolu tax Sidi Aji Malik ibn Usmaan nee na fa in tasali dunya fa inna halala a ni Suleymaan xisaabun wa absun bala moo dugg àjjana. Wala xaraamu nag moom mbugal la uqubu. Waaw, boo amoon ba am li Suleymaan amit di nga taxaw 500 at yoo àddina fa àllaaxira di ko lijjanti booy dem àjjana door caa dem. Amaa boo ko amee ci lu arab nag doo fa yàgg moom cëpp dekki rek ak safara. Waaw, doo fa yàgg moom, da ngay dem safara. Mu ne fa in tasali dunya fa inna wasaana a aqafu janahan lil baudi xalubu. Nee na soo ma dee laaj àddina, àddina de poids am soo ko doon peesee, poids àddina moo gën a woyof laafu yoo ba noppi nag, te àddina waraa kon la. Kon nañ dellu ci Yàlla suñu boroom te xam ne mag ñu baax ñi fi nekkoon, kuréeri seeni wax daal yaay riir, waaye kuréeri wut seeni wax doo riir. Xam nga niw ak soowam kàcc ak paatit bokkuñu. Mag ñi niw bu ànd ak soowam kàcc lañu boole, muy aqiqa ak sharia. Paatit nag ak póotiit sorewuñu. Paatit ci soow lay génne, póotiit ci yére lay génne. Man sama maam te daan faat, ndax sama maam mu góor amoon na ay nag, amoon nañ gétt. Buñ faatee niw ba génne ndax ndox mu weex mu forox mu naqari moo ma fay des, loolu mooy paatiit. Loolu moo di paatiit. Xam-xamam mag ñi nag mbaanik la mu kenn tonniwut. Nun nag léegi paatiit lañ yor, weex na tara de, waaye day xaccax ngajax yi amul njëriñ. Moo tax cooli bari na, Te ragal Yàlla bariwu fi. Nañ dellu ci waxi mag ñi te jànge ko xol yi te bañ koo jànge xel yi. Buñ ko jàngee xol yi rek léegi ñu mel ni ñu war a mel. Te mag ñi ñëpp nag ñoo niroo wax yéen, ñoo bokk lu ñuy wax. Yéen Yàlla tënk ci ñu tënk ci sellal. Ñu ñëw léegi ci leçon bi.